Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel waxtu wi ci biir réew mi wërngal këpp, di bàyyi xel itam ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel te nekk bitim réew, rawatina di ñu dégloo ci internet bi ci www.sudfmsenradio.com. Di bàyyi xel itam ñi nga xam ne ñooy soppe yi ànd ak ñun déglu waxtaan wi ba mu jeex, waaye dégluwaat ko ci groupe WhatsApp yi ci settantalaat, àndaat ak ñun ci audio yi. Jaajëfalaat ñi nga xam ne bu waxtaan wi agsee ci ñoom ñu jël ko ñoom it tasaare ko ci seen groupe yañ bokk, ci seeni mbooloo, lépp rek jublu ci yaatal diine ji ak jàpp ne nit mën na cee dégg loo xam ne dana ko fàttali lu mu xamoon wala mu indil ko ay njariñ ci ak dundam. Yaakaar yooyu ñu ci am yépp, yàlla na ko Yàlla nangu, yàlla nañu ci daje ak ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax lu ñuy am rek bu ñu amee ngërëmam am nañ lépp, waaye ngërëmul kuñ mën a am te amuñu ngërëmul Yàlla, loola wàcc nañ ko. Ngërëmul Yàlla la ñuy wut, waaye bunt boo xamante ne bu fa nit jaaree am ko, jaadu na mu jaare ko fa. Moo tax léeg-léeg mu defal nit luy tax mu gërëm ko, wala mu wut ngërëmul nit te jublu ci am ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nañ ko ci am. Moom mi nga xam ne kum gindi nga gindeeku, yàlla nañu gindi gindeeku goo xamante ne ak réer du ca topp. Yàlla mën na ko, yàlla nañ ko boole defal. Maa ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, ku lim juum, yàlla na Yàlla defal leen barke. Suñu bindu Almisbaaxu ay bis giñ génn ci lañ doon jeexale bunt bi doon wax ci wàllu kersa, te ku ne xam na ne du doon sax waxtaan wuy jeex, waaye dañ koo tënke noonu. Danañ ci dellusiwaat xëy na ay jimmi jamono ci gën koo yaatal, gën koo bay ba mu gën a xóot. Rafetlu bu baax ñi nga xam ne ànd nañoo ak ñun ci waxtaan woowu, rafetlu bu baax a baax thème yooyu nga xam ne moom la ñuy indi. Waaye xam ngeen ne weekend yi danañ ci indi ñaari thème yoo xamante ne bu gaawu bi samedi ci fajar ñu ngi doon waxtaane fa firru ilallah, maanaam dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, doon waxtaane tuub ak yi nga xam ne moo ci aju. Suñu fajaru dimanche ñi ngi doon waxtaane wàllu ñaan ak ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk, rawatina ñaan yi nga xam ne moom la ñuy ñaan ginnaaw julli. Déglu nañ ko ñaari dimanche ba noppi, dimanche ji di ñëw ci la ñuy am bind bi nga xam ne moo ci war a topp, di bind bu yees. Ginnaaw biñ jaajëfalee ñi nga xam ne ñëpp jéem nañ koo toppaat ak ñun, ñun tam jéem nañ koo yónnee suñu kemtalaayal kàttan. Jaajëfaleen ñi nga xam ne ñoo doon topp bindu fajaru àjjuma gi, dañ ci doon waxtaane lu jëm ci wàllu fiq, nekkoon ci wàllu njàpp, farata ya ak sunna ya ak ya nga xam ne moo ci aju. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole defal dégg ak topp. Ñu war a waxtaane beneen bind boo xamante ne moom la ñuy door ci ay bis gi.
Ñi di ko tuddee jox cër ñi nga xamante ne ñooy boroom xam-xam yi, ñi nga xam ne da ngay njort ci ñoom ak ragal Yàlla ak mag ñi. Maanaam ki nga xamante ne boroom xam-xam la, dañ ko war a respecté, màggal ko, jox ko cër. Waaye nit ñu baax ñi, muy ñu tedd ñi, nit ñi ragal Yàlla ñi, dañ leen di jox cër. Ñi nga xamante ne ñooy sëriñ si wala ñooy mag ñi laa bëgg a wax, màggat yi, ñi nga xam ne ñoo la féete mag rek, da nga leen di respecté. Loolu ci jikkoy jullit la bokk, maanaam mooy jikkoy joxe cër, jikkoy joxe cër. Su ma la ko doon tënkal ci benn baat, dama naan la koy gis rek na nga gis ci moom borom bi ko bind ba noppi. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Na nga gis ci jëmm ju nekk maanaam àq ki nga xam ne moo ko bind, muy suñ borom subxanahu wa taala, nga respecté ko ndax bind gi mu ko bind. Wax ne wala xadd karram naa bani aadam, maa bind doomu aadama ba noppi teral ko. Kon yow bul ko teddadil, waaye nit it bu mu sàggan ba teddadil boppam. Buñ waxee nag respecté, maanaam mooy jox cër, jox cër wala wormaal wala bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi, ñu leen di wax al ulama, waaye al atqiya ak ñi nga xamante ne ñooy asuyuq. Loolu daa bokk ci jikko yi nga xam ne jikko yu rafet la, jikko yu rëy yu màgg yoo xam ne lislaam dañu koo tera, dañu koo tegtal, suñu diine indil ñu ko. Nga xam ne lu mu gàtt gàtt bis bi danañ ko ci def lu mat 10 yoon. Lislaam dana ñëw jàngal ñu ko ci bis bi, ci ñu war a bàyyi xel ñi nga xamante ne mooy nit ñooñu ma tudd. Danaa ñëw ci ñoom ñooy ñan ak nan lañ leen di xàmmee, ba noppi ñëw nag ci ni nga xamante ne noonu lañ leen war a joxe cër. Buñ demee xooli julli bi ngay julli, da ngay taaya, da nga taaye ñaari yoon ci julli gi. Waaye taaye ji boo waxee ataxiyaatu lillah wa salawaatu wa tayibaatu, bu dee ci noonu ngay taaya, jubluwuma cee wax la taaye ni mu tëdde, loolu benn la ci. Da nga wax assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu, waaye lañ cay teg mooy assalaamu alayna wa ala ibadallahi saalihin. Nga xam ne kii taaya ginnaaw bi mu nuyoo boroomam, maanaam sàkku ci moom ñaan, sàkku ci moom xéewal, delloo ko wàccuwaayam, nuyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal ko, ñaan yërmande, ñaan barke nekk ci moom te nekk ci ñun. Ñam cay teg mooy ñi nga xamante ne mooy nit ñu baax ñi, al ibadullahi saalihin, nit ñu baax ñi. Ñu baax ñooñu nag xanaa doo ko tënk rek mu yem ci ñett nit wala juróomi nit, waaye danga koy doore ca yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, ñooy ñu gën ci nit ñi. Yonent yi ñoo gën ci nit ñi ci lu amut benn wuute, ndax borom bi subxanahu wa taala moo leen gënal, teg leen ci kanam ngir nit ñi man leen a roy. Bu yonent yi jàllee, ña topp yonent ya jamono ju nekk, ña ca gën a jege yonent yi aw melokaan, ñoo ñaa gën, ñooñuy nit ñu baax ñi, ñooñu laa ci jublu, al ibadullahi saalihin. Ñooñu nag dafa am taxawaay boo xamante ne moom lañ leen di natte ak nattukaay yoo xam ne moo ci am. Boo demee ci aj Màkka di aji, da ngay gis ne wala balay loolu, ginnaaw taaye ju nekk da nga ko wax ñaari yoon, da nga ñaanal nit ñu baax ñi, da nga leen ñaanal. Kon naka ngay defee loolu ba noppi di sàggan nag ci màggal leen wala jox leen cër wala yëkkati leen wala wàccee leen seen wàccuwaay? Xam nga ne kon du yell. Boo demee ci aj Màkka wala ngay umra, dañuy sopp ci yow nga julli maqaama Ibrahim. Maanaam gannaaw bi nga tawaafee ba noppi, tawaaf gum ci man di doon, da ngay dem julli maqaama Ibrahim. Julli googu ngay julli maqaamu Ibrahim, xam nga ne sunna la, waaye liñ ci jublu mooy fàttaliku jëf ji nga xamante ne moom la Ibrahima jëfoon, te mooy taxawalal Yàlla kaaba gi, waaye aw yiw rëy rëy jaare ci loxoom ba loolu am. Ñu ne la bi nga defee sa aj ba noppi, bi nga tawaafee, fàttalikul ne am na jaamu Yàlla bu baax bu tudd Ibrahima bu fi jaaroon, delloo ko njukkal. Kon na nga dem julli fa nga xamante ne fa la taxawoon di tabax bâtiment bi moom ak doomam, foofa la ñuy wax maqaamu Ibrahim. Boo demee ci alquranul karim, li téere bi di yaatu yaatu, benn sunna rek la tudd boo xam ne da koo digle ne nañ ko def mu nekk sunna, muy julli maqaamu Ibrahim. Wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. Na nga dem ca maqaama Ibrahim muy sab julleekaay, maanaam nga julli fa ñaari rakka. Loolu li muy tegtale mooy borom bi subxanahu wa taala mi ngi lay bàyyiloo xel jaamam bu màgg boobu nga xamante ne mooy Ibrahim, ndax jëf jooju, jëf gi mu ko jëfoon démb te bokk ca ñu baax ña, mu bëgg nga bàyyi ko xel. Li nga ciy dégge mooy Boo demee ci ab dëkk, ñu ne la dëkk bi ku ko sanc, ñu ne la sëriñ diw moo ko sanc, sëriñ diw moo ko sanc. Nga ñëw ca dëkk ba, war ngaa bàyyi xel ka sanc ca, maanaam ka sanc dëkk booba. Booy ñaan nga ñaanalaaleel ko, ndax tey dogon ko nag moom jumaa ji du fi am, dogon ko nag moom daaray alxuraan ji ñu samp du fi am, dogon ko nag moom ni dëkk bi bindoo du fi am. Loolu mooy delloo cër nit ñi nga xamante ne nii ñooy nit ñi nga xamante ne al atqiya. Ndax booy laaj da ngay laaj boroom xam-xam, kon da nga koy wormaal ndax moo lay tontu. Booy roy da ngay roy ku ragal yàlla ndax moo nekk ca yoon wa. Loolu liñ ciy dégge mooy nit mën naa am xam-xam lool, waaye nag xëy na jëfewut xam-xamam bi, maanaam mën naa am ay njuumte yu bari. Waaye nag gannaaw moo maîtriser yëf yi, booy jëf bala ngaa jëf da nga koy laaj. Bu dara leesut lu dul roy nag, doo roy ñëpp. Roy moom kenn du toppandoo ñëpp, kuy toppandoo ku tegu ca yoon wa ngay toppandoo. Boo demee ci Laxdari yu wa yasalul ulama la wax, waaye nag wa yaqtadi bil mutabbiina li sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na booy laaj, laajal boroom xam-xam yi, waaye booy roy nag royal ñi nekk ca yoon wa, ndax ku roy ku nekkut ci yoon wi doo dem. Màggal boroom xam-xam te mooy ñi nga xam ne ñoo jiitu ca yëf ya, moom la ñuy jiital ci màggal gi ndax daa jiitu. Borom bi subxanahu wa taala nee na ñi nga xam ne ñoo ma ragal ñooy boroom xam-xam yi. Innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama, innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama. Lu mat a taxaw la, ndax léeg-léeg nga gis nit koo xamante ne dañuy wax ne boroom xam-xam la ba noppi mu am fit lool, mën a mooy yàlla, mën a juum, mën a def ay giraawaali yu bari, xam ngaa def. Waaye borom bi subxanahu wa taala ku ko xam ragal ko. Moo tax léeg-léeg ñu saraal la ko ba mu weesu li nga tiim nii tey, waaye mu àgg ba ci ki nga xam ne dafa xam di gëstu, nga xam ne gis na ni suuf si bindoo, ni mu ronwe, ni suuf si di demee, mu gëstu ci wàllu science, gëstu doomu aadama bi ni mu sosoo, doomu aadama bi fi mu jaar ba ñëw, maanaam yi muy gëstu di ko gëstu di ko gëstu ba xam-xamum nit jeex ci wàllu xam-xam. Léegi nag borom bi subxanahu wa taala rek lay gis ak màggaayam ak réyam ba muy wax ci yàlla du ko tey, nga xamante ne loolu da koy delloo ci boromam subxanahu wa taala. Moo tax innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama, boo ko firéewut ku ragal yàlla, mën ngaa wax ne ñi nga xam ne ñoo xam yàlla dëgg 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 mooy gëstukat yi nga xamante ne ni ay boroomi xam-xam lañ, di xool yëf yi. Xool yëf yi nag yàlla nee na mën naa sori, mën naa jege, mën naa sori, mën naa jege. Ndax boo xoolee ci sa jëmmi bopp ji rek da ngay gis ba tàyyi loo xamante ne da nga ciy xame may kan. Wa fii anfusihim la wax, afala tubsirun. Xool leen, bu ngeen xoolee da ngeen ma gis fépp, waaye nag bu ngeen xoolee ci seen bopp sax gis ma. Bu ngeen xoolee ci seen bopp gis ma, da ngeen xam ne man dong maa yàlla. Waaye boroom xam-xam yi mooy ñi nga xam ne ñoo am ak dégg ci diine, waaye ñooy ñi nga xamante ne ñoo gën a yelloo ragal borom bi subxanahu wa taala, ñoo ko gën a yelloo. Buñ ko defee moo war, buñ ko deful moo war. Ñooñu daa war ci yow mi nga xam ne jàpp nga ne ñoo la ëpp xam-xam, nga jox leen cër, nga wormaal leen, nga màggal leen. Moo tax ñooy ñi gën a xam mbindeefi yàlla ci nit ñi. Waaw, ñoom ñooy ñi gën a xam yàlla. Moo tax suñ borom sax ba muy wax ñi koy wéetal, boppam la jiital, boppam la jiital moom yàlla, teg ci malaayika yi, teg ci borom xam-xam yi. Shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Ñooñu la jiital boppam moom yàlla. Nee na maa ngi wéetal sama bopp ndax xam naa ne maay yàlla. Waaye loolu malaayika yi kenn jiituwu leen ci, xam nañ ne maay yàlla. Ñi gëstu ba xam itam xam nañ ne maay yàlla ba duñ ma bokkaale kenn. Moo tax suñ borom subxanahu wa taala waxoon ne ndax ku xam ak ku xamut nañ yem, ab laaj la. Qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. Yàlla nee na waruñoo xam, waruñoo yem. Waaw, boo fekkee kuñ ne boroom xam-xam la muy def lu yem képp ak ñi nga xam ne xamuñu dara, xamut dara, ndax daa ragalut yàlla, te ragal yàlla gi moo lay dimbali ci xam-xam bi. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalamin walaw afna al funun. Loolu Sëñ Tuubaa waxoon, nee na ñi nga xamante ne ragaluñ yàlla duñ ay boroomi xam-xam, donte jeexal nañ téere yépp. Ndax fa laysa kulla ilmin naf'an saxtiwa wa laysa kulla ulamain fi stiwa, fa fil ulumi maa yuxassil xalba wa yujibul kibra wa yunsay rabba. Am na ci xam-xam yi yooyu day wowalub xol, day waral ak rëy, day fàttaloo borom bi. Waaye du borom xam-xam yëpp a yem, du xam-xam yëpp a yem. Waaw, dañoo mel ne lu nuroo waaye bokkuñu. Waaye màggal borom xam-xam daa bokk ci yi nga xamante ne jikkoy jullit la. Sénégal ñu ko mën lañ. Waaw, ñu mën a yëkkati nit kuy góorgóorlu ci diine la.
Moo tax léeg-léeg sax ñuy wooyee nit ustaas ku mel ne man te fekk matagutub ustaas, léeg-léeg ñuy wooyee nit boroom xam-xam te fekk ci jàng la toll. Sàllaaw boo ñëwee sax léeg-léeg ñu raw la fuuf, waaye ginnaaw yow yaa sol mbub mi ñu yëkkati la teg ca kaw di la kopp koppal ba nga mel ne dara nga, te fekk seen bëggug diineeg mën a jox cër boroom xam-xam doo nga ko waral. Di la jox seen alal, di la jox seen daraja, ba noppi bàyyee la seen bopp. Waaye lu jaadu la, Yàlla nee na màggal boroom xam-xam ku ko def man nga màggal, ku ko def man nga màggal. Nga xam ne daa war a doon ci àqi jullit muy màggal boroom xam-xam, di ko wormaal, di ko yëkkati, jox ko cër ba mu wuuteeg ñeneen ñi, maanaam wërta yam ak ñeneen ñi, wërta yam ak ni ngay waxee ñëpp, waroo koo waxee kuñ naan la kii boroom xam-xam la, waroo koo waxee ak moom noonu. Waaw, loolu lañ jàngale woon, loolu lañ jàngale woon, te loolu itam mooy njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ci loolu la nekkoon. Ne woon na sax koo xam ne doo yërëm suñuy ndaw, doo jox cër suñuy mag, xamoo àqi suñuy boroom xam-xam, bokkoo ci ñun. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne imaam Abu Daawuda ak Tirmisi génnee nañ ko, nee na laysa minna man lam yarxam saqirana wa yuwaqiru kabirana wa yaxrifu li aalamina xaqa. Nee na koo xamante ne nii doo yërëm suñu ndaw, maanaam dangaa wax xatt ci ndaw ñi yërëmoo leen. Ab jullit bu baax tegu ci yoon day yërëm ñi néew doole. Wa yuwaqiru kabirana, day respecté mag. Mag kenn du ko foyee, lislaam bëggul loolu, bëggul kuy foye mag, bëggul kuy foye mag. Mag dañ koy respecté. Moo xam mag mooy tudde boroom xam-xam la, moo xam mag mooy tudde aliwoom soriwut, waaye la fait que mu ne la mag la rek da nga koy respecté. Moo tax bari na mag ñoo xam ne sax bu ñu la wooyee téléphone te mësuñ laa gis, liñ may njëkk a wax mooy am naa nangami at, am naa 75 ans, kii ne la am naa 70 ans, maanaam ma xamee ci ne kii kat ndekete moom mu mag fuuf wala nangam. Worma ji nga ko joxoon ci wormay cofeel ak soppe ak am di jàmm, daa amaat jeneen worma ju ci am joo xamante ne mooy wormay mag. Waaw, mag moom bu la xasee ba mat way jur di sa moroomu way jur, jaadootul ngay jaar ci turam te jiitaloo ca baay wala papa wala sëriñ bi. Waaw kay, xeeti tur woo xamante ne dana yëg ne jox nga ko cëru mag, wala bu ko yëgut it yow def nga li la war. Lislaam noonu la jàngalee. Waaye jàppul ne mag moom mooy koo xamante ne rek da nga koy jël sànni ca ñag ba nu la neex ngay waxee ak moom, bëggut loolu. Nee na nag bëggut koo xamante ne doo jox, xamoo àqi boroom xam-xam, bokkoo ci ñun. Am na ñoo xamante ne bala ñoo mën a toroxal nit ñu ne kii day gëstu wala kii day jàng wala kii day góorgóorlu wala ñu ne diw boroom xam-xam la, moom balaa am jàmm rek nit ñëpp dañuy xam ne kooku du dara, mu door a bàyyi. Dafa am ay àq yoo xam ne moom la am ki nga xam ne mooy boroom xam-xam. Àq yooyu àq yu bari la yu wuute. Dañuy wax ne su fekkee koo xam ne dafa am alxuraan, maanaam dafa man alxuraan lool, man koo jàng, dafa am ñaari àq. Dafa am ñaari àq, maanaam boroom xam-xam la ba noppi mën a jàng alxuraan. Xam nga boroom xam-xam leneen la. Am na koo xam ne fi mu ne am na xam-xam lool waaye mokkalut alxuraan. Am koo xam ne mokkal na alxuraan, man koo jàng njàng mu neex, waaye nag taxul nag mu am xam-xam bu ne ci ginnaaw loolu. Xam-xam bi ma ko waxee pare ne mokkal alxuraan, kon ñaari yëf la. Bul jàpp ne professeur université bi, ñoom professeur Lamine Ndiaye ak yeneen professeurs yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi góorgóorlu ci wàllu njàng, doon ci ñoo xamante ne ñu foor lañ. Gis naa sax seen élèves yi dañ leen di màggal, waaw, di leen yëkkati, di leen jox seen dayo. Duñ jaar ci seen tur waaye dañ leen di wooye professeur. Waaw kay, bàyyante xel googu l'islam noonu la bëgg ñu koy bàyyantee xel. Koo koy boroom xam-xam bi bu ci boolee nag am alxuraan muy ñaari yëf mu gënati. Moo tax mu ne kooku ñaari àq la am, ñaari àq la am: xaqul ilmi wa xaqu amlil qur'an. Dafa am xaqu xam-xam bi nga xam ne moom la xam, nga wormaale ko noonu, rawatina yow miy jàng. Gis nga kuy jàng di foyee ki lay jàngal, doo am xam-xam, doo am xam-xam, wala boo rawee ñëppit sa xam-xam bi du la amal njariñ. Ku bëgg xam-xam da ngay respecté ki lay jàngal, même soo ko magee, même soo ko magee. Waaw, ñun jamono ji ñuy jàngalee di wër ci kër yi, léeg-léeg nga ñëw ci kër di jàngal si, ñu jàppe la koo xamante ne daanaka benn waay la rek boo xamante ni jëmut fenn, wala koo xam ne liñ lay mosal bu weer wi dee sax dañoo jàpp ne loolu moom loo mënta ñàkk la abadan, fay nañ la li ngay def si lépp ba duñ la teg fenn. Boo amee fulla da ngay mujj bàyyi rek. Waaye ki nga xam ne nag dafa bëgg xam-xam, respecté borom xam-xam, léeg-léeg bu borom xam-xam ñëwee ci moom sax fa mu koy dalal mooy këm gën a fonk ci àdduna. Bu ñëwee fa mu koy dalal, foofa la koy dalal, wàccuwaay boobu la koy jox. Loolu daa bokk ci li nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo jàngale. Moo tax ki nga xam ne dafa am xam-xam ba noppi am alquran, ñaari àq la am. Bu fekkee dafa nekk mag, Dafa nekk mag, dalaa mag, mu nekk ñetti àq. Nga xamante ne en tant que boroom xam-xam da nga koy jox àq, da nga koy respecté, ndax lim la raw, lim xam te xamoo ko, nga respecté ko ci lool, delloo ko cër. Borom bi subhaanahu wa taala kontaan ci yow, fay la. Alxuraan ji mu am amaat beneen cër, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ñi am alxuraan ñoo ñi gën ci nit ñi. Léegi yow ab jullit nga, téere borom bi subhaanahu wa taala ngay jàng di ci góorgóorlu, moo lay orienté ci lépp. Kii nag ñu ne la daa mokkal alxuraan bàqara ba naasi, yàlla dogal mu dox ba ñëw sa bureau wala mu ñëw sa kër wala ngeen daje wala ngeen seq ay yëf, te moo ne day ci kaw suuf bu fi kenn mokkalut woon alxuraan musiba mu rëy wàcc wala àdduna sax mën na faa jaare tukki. Léegi war ma ji nga koy jox mooy moom mii daa bokk ci ñi garanté kon téere bi, daa bokk ci ñi nga xam ne borom bi moo ne maay sàmm téere bi di ko denc, te da koo denc ci ñoom. Xam nga ki taxaw borom bi subhaanahu wa taala denc ci moom alxuraanul karim, kooku yàlla wóolu na ko, moo tax mu denc alxuraan ci moom. Bari na ñu jàngi woon waaye du ñëpp a mokkal alxuraan. Am na ñu mokkaloon ñoo xam ne fàtte nañ lépp, am ñoo xam ne mokkal nañ waaye alxuraan neexu leen, neexu leen. Mokkaloon nañ waaye ñoom daanaka seen bàyyi leen ga bañ mokkal, waaye bañ ca paree lañ ca pare. Kii nag boole mokkal bëgg ko di ko xereñe di ko jàngale, nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala waxandeem yi muy denc alxuraan ji nga xam ne moom la bëgg te nee na maa ko aar ba du sànku du fi jógee, kii daa bokk ci ñi nga xam ne daa denc ci ñoom alxuraan, kooku daa am àq ju rëy joo ko war a jox. Ba ca topp nag mooy àqu mageel gi. Waaw, mu nekk mag, bu boobaa da nga koy respecté. Mag fi mu ne kenn du ko wax juum nga, kenn du ko gàgganti gàgganti toroxal ko, kenn du ko béccingal. Waaw, bu doon jéggi tëli bi da ngaa war a taxaw bañ koo arsale, may ko mu jàll. Mag bu ñëwee da ngaa war a jug may ko mu toog, lislaam loolu la jàngale. Boo nekkee ci rang di rang mag egsi da nga koy may, loolu lislaam da koo jàngale mu def ko. Mag boo koy nuyu ñaari loxo nga koy jox, bu dee jamono ju ñuy joxee loxo ñaari loxo nga koy jox. Léeg-léeg sax bu mag toogee doo toog ci tooguwaay boo xam da koy tiim, ñaari place a fi nekk, ban bu gàtt ak bu kawe, doo toog ci bi gën a gudd tiim mag mi mu toog ci bi gën a suuf. Mag du wax ba pare nga jaay ko ne ko xamoo ci li ngay wax dara, daal di koy bett ngal desal ko ginnaaw. Mag ñaa ngi tumuranke ci kër yi, ñu ber leen ci ay néeg, boolewuñ leen ci dara. Lekk boo moytu dañuy tibb may leen, baax na, waaye nag nañ leen boole ci yëf yi. Fi mu ne dafa bokk ci li ci neex, léeg-léeg nga tabaxal say waajur defal leen lépp, waaye ñàkk gi ngay ñàkk a waxtaan ak ñoom rek dafa metti ci ñoom ba yaa ngi leen di def lu metti te yëgoo ko. Waaye li ngay bëgg a def nga ñëw sax di ci waxtaan ak ñoom di leen ko wax ñu di ko yëg, loolu dafa sedd xol, dafa doon lu neex loo xamante ne kenn xamut loolu li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, moo tax suñu diggante ak mag, lislaam ni mu ko jàngalee daa wuute ak yeneen civilisation yi ni ñu jàngalee seen diggante ak mag. Lislaam moom du sànni mag, waaye da koo fonk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca xare ya sax daraan wax naan buñ rey xale bu ndaw, buñ rey màggat, waaw, buñ dagg garab. Xam nga ku wax loolu jox nga cër mag, delloo nga ko palaasam. Waaw, moo tax olof yi naan mag mën naa ba cim réew, ci wàllu yar la bokk. Moo tax bu fekkee mag la moo xam dafa am xam-xam, mag moo xamante ne dafa am alxuraan ba pare boole ci doon mag, ñetti àq la war ci moom. Àq xam-xam bi nga wormaal ko, àqi alxuraan ji nga wormaal ko, àqi doon mag gi nga wormaal ko. Kon même su fekkee mag la te yi ngay wax ni yëpp, ndax mën ngaa jàpp ne yaa raw mag. Ñu bari ci ñun dañoo jàpp ne ñoo raw mag ñi, ndax yi xew ci suñ jamono dañ koo xam te jàpp ne la xewoon ci seeni jamono daa xewi. Waaye ak lu ca mën di xew, ñetti àq ngi nii yu gàllu ci saw loos yoo xamante ne danga ko caa war a respecté, rawatina nag su fekkente ne mag la, muy moo la féete mag rek laa tudde mag, mooy moo la ëpp ay at. Su fekkee da caa boole nag doon ku baax, wa in kaana saalihan, ndax yi may wax ni yëpp nit mën na koo am ba noppi waaye ak mbaaxam des na, teewul da nga koy respecté. Waaye bu ca doolee nag doon nit ku baax nag, nga xam ne xam nga ni kii guddi gi moom day jaamu yàlla, wóor na le mosoo koo dégg làmmiñam yi mu wax ci lu ñaaw, mosoo dégg mu saaga, mosoo dégg fu mu jëwee, waaye alalam ji mu yor mi ngi ciy def lu baax, nga xam ne boole nga ko ci nit ñu baax ñi. Waaw, wa in kaana saalihan, ku baax la. Bu boobaa aqu mbaax gi, salaax gi da koy fekk si doon koo xam ne danga ko cay respecté. Muy juróomi àq yoo xam ne boobaa day gàllu saw loos, nga war caa bàyyi xel. Yal nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Daañu wéyal suñu bunt boobu nga xam ne moom lañ nekk, te mooy tawxiirul ulama wal atqiya wa suyuq, maanaam respecté ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi, jox leen wàccuwaay, jox cër ñi nga xam ne ñoo bàyyi xel seen borom, waaye jox cër ñi nga xam ne ñooy mag ñi. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar, yal nañu yàlla boole defal tawfiix.
Ñoo ngi jéggalu baax a baax te di leen jéggal, di ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu boole ñu defal tawféex, defal ñu sutura, defal ñu teraanga, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Oustaz Alioune Sall egsi na, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subxanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu aar ko te aar ñu. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.